Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu barkeel boobi, di ñaan li mu làmboo borom bi subhaanahu wa taala wàcce ko ci sunu kaw, loolu yomb na ko. Ñi ngi am mbégte mu rëy a rëy ci teew benn barab ci barabi alquraan yi, di ndokkeel mboolem sëriñu su daara si ñu fekk, di leen masawu coono yi bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Ndaraw Gasam mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi ak ñim ko àndal ñëpp, sëñ Maam Moor, sëñ Seex Lo ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Di ziyaare mbokki soxna yi nga xam ne ñoom it ñoo dëkkee ci wet gi di amal liggéey bu am solo mu jëm ci daara. Ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen masawu coono yi, ndax xam nañ ne boobu ba léegi yéen a ngi def ay jataay, di réunion, di waxtaan ngir bëgg li sotti. Te lu jiitu li sax amaloon ngeen ay taxawaay yu am solo ci di jàppale donga yi. Kon taxawaay bi daa ñëw rek ngir gunge leen. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen sant ci taxawaay yi li weesi woon ak li ci kanam lépp. Di nuyu bu baax ak ziyaare sunu jëwrin sëriñ Maam Mor mi ñu àndal, muy sunu kilifa ci liggéey bi. Moom mooy jiite commission bi nga xam ne mooy commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam. Liggéey bi it ci ay loxoom la jaar, la ko Yàlla jaarale, te mooy projet bu am solo bii di ndabal daara. Ci ay loxoom la ko Yàlla jaarale, mu taxawaay ci taxawaay bu rafet rafet, ndax ku ne xam ne ne Touba ca kanam yàgg na, liggéey bi it yaatu na, bari na, waaye nag projet bi mel ni moom Yàlla mi ngi ko jaarale ci moom, mu nangu cee sonn lool, am ci ay taxawaay yu rafet rafet. Kon moom moo jiite commission boobu, ndax comme ni ngeen xamee Touba ca kanam dafa am ay commission yu baree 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 bari, waaye commission bi nga xam ne nag moo yor lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak xam-xam ak lu aju ci daara alquran yépp, sëriñ Mamor mi moo koy taxawee. Kon lii ci ab liggéeyam la bokk. Kon ñun ngeen daan gis ñu fi ñëw di wax, waaye lépp luñ wax wala ñu def ko ci turam lañ ko waxee, waaye ci turam lañ ko defee. Kon tey ànd naag ñun ba ñëw ngeen gisal ko seen bopp ngir liggéey bi nga xam ne doon lañ leen ko wax, mu fas yéene leen ko jébbal, mu fas yéene leen ko jébbal, te mooy ndab yi nga xam ne waxoon nañ ne danañ ko indi fii ci Ndaamaatu, ginnaaw bi nga xamee ne lim bu njëkk ba andi woon nañ ko fële ca Ndaamaatu 1 ci Sëñ Asan Njaay. Boobaak léegi nag xaw naa ab diir, waaye nag comme ni ko sëriñ Ndaraw waxee rek, Touba ca kanam day mbooloo moo xam ne liggéey bi daf leen a wër ci anam yépp te bari lool sakkan, ba tax na foog giñ foog ne liggéey bi mën na koo gaawee noona, loolu mooy yéene ji, mu gaaw mooy yéene ji, waaye nag dana xaw a jafe lool ndax liggéey bu xaw a bari lool te sakkan. Waaye yéene ji moo doon lépp luñ sumb rek mu gaaw lool, du am benn taxaw taxaw. Loolu mooy yéene ji, waaye liggéey bu xaw a yaatu te bari lool moo waral léeg-léeg mu mel ni dafa am ak yéex. Kon loolu ñu ngi leen ci jéggalu bu baax a baax a baax. Xam nañ ne daje ngeen ba tàyyi soññe ngir liggéey bi, waaye incha allahu tàmbali na te incha allahu kanam la jëm. Kon sëñ Mamor mooy jiite commission bi. Dañ bala ñoo ñëw ci ak yéen ci leeral yi nga xam ne moo aju ci ndab yi nga xam ne andi nañ ko tey, dañ koy jox kàddu mu nuyoo ak yéen, tatagal leen. Su ko defee ñu door jël kàddu gi. Bi may ñëw maa ngi ànd ak sëñ Maam Balla Gueye, moom it ci sous commission boobu la bokk, ak soxna Maam Marema Jaxate, moom it yaakaar naa ñu bari xam nañ ko fii ngir ab taxawaayam, ak soxna Ummi Kalsoom Fay, moom it yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ngir ab taxawaayam bu rafet ci daara. Kon ñoom la ñu àndal liggéey bi. Xëy na sax am na yeneen i soxna yoo xam ne soxna Maam Marema waroon naa ànd ak ñoom, xëy na ay tabje moo tax egsee guñu, waaye kon ñoom ñii la ñu àndal liggéey bi. Kon su liggéey bi rafetee mel nii ci ñoom la. Kon ñi ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Sidi Bousso it xam ngeen ko, waaye tey dafa am ngànt moo tax ñëwul, waaye waroon naa ànd ak ñun ñëw. Kon moom it mi ngi leen di jottali ay nuyoo bu baax, di leen ziyaara. Kon ñu jébbal kàddu gi sunu jëwriñ sëñ Mamor, su ko defee mu nuyoonteeg yéen, tatagal leen, Su ko defee nag ñu ñëw ci leeral yi nga xam ne moo aju ci ndab yi nga xam ne andi nañ ko tey, fas yéene leen koo jébbal insha allahu taala.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi ak mbooleem lépp leen fi xaw ci ay jataay, di jégglu bu baax nag yeexaayu liggéey bi, ndax bi ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi dañ amoon yéene ak si fii, waaye nag yittewoo ku yittewoo rek moo tax boobu ba léegi ñu gis ñu ci soññante. Waaye nag ku ne xam na ne wala boog dégg na ne Touba Ca Kanam seen liggéey dafa yeex, waaye bëggoon nañu nëga ni fekk ñu noppi fii ba jàll ci beneen quartier, waaye nag suñu borom nii la ko dogalee. Di sant bu baax a baax ñu bokkal liggéey bi, ku mel ne Serigne Saliou mi nga xam ne moo jiite sous commission bi, ak sëñ Mame Balla ak soxna Maam Mariam ak soxna Ummi ak mbooleem ñëpp ñu ne ci sous commission bi rek. Di wax ne daal lii liggéey la boo xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ab diir ci ginnaaw, muy loo xam ne dañoo fas yéene mu daj Touba gi yëpp ni ñu ko waxee woon. Te mel na ne ba ñu tàmbalee benn bi ci Ndaamaatu 1, liggéey bu ma ngay dox, te am nañu yaakaar ne bu ko waa dëkk bi yëpp wuysee, saafara dana am ci jafe-jafe yi dongo yi nga xam ne mu ngi doon tukkee bàyyi ko ci yalwaan. Ndax yalwaan dafa bëri ay dafa bëri xutuura bi nekk dafa bëri, ndax bi ci gën a fës te gën ci ràññeeku mooy temps bi ngay ñàkk ci booy yalwaan yi. Ñaareel ba mooy mbedd yi ni mu ñàkkee sécurité, xale bi mën naa daw lu nekk mën na ko def ci yoon wi. Kon nag bu fekkee ne borom kër yi am nañu ak nangu jàppalanteeg ñi nga xam ne ñoo ko fas yéene jàppandal ci dongo yi, su boobaa danañ ci gañe ñaar, danañ ci gañe njàng mu gaaw, gañe ci sécurité. Ñu xam ne Touba di dëkk boo xam ne dëkkub daara la, mën naa wax ne genn kër la, kër gi daara. Lépp loo xam ne Touba am na fi rek du daara dafay nekk doxandéem waaye dëkku fi. Kon dama jàpp ne li sax yeex na, waaye waroon naa am bu yàgg, ndax it dama jàpp ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bi, muy xëy na kilifa yi, ñoom ñoo ko war a taxawal seen bopp. Comme nag bu ñu amee ndaw yu mel Touba Ca Kanam, te moom liggéeyam lépp rek tàmbulee yem ci dëkk bi lu ko jëmale kanam. Touba nag bu jëmee kanam, nattukaay bi ci gën a jub mooy alxuraanu karim jëm kanam. Bu fekkee ñu ngi jàng muy mokk, ñi jàng di set di sell di lekk ba suur naan ba màndi, su boobaa mën nañu wax ne dëkk bi jëm na kanam. Waaye fekkoon dañu fee tabax ay étage yu mag a mag, fépp ñu def ko ay télé ki làmp, te gone yu jànguñu, moo bàyyee yam. Ndax borom ba nga koy sanc du ab dëkk la doon bëggoon, waaye moom daara la bëggoon. Léegi nag daara ji dem mag ba dëkk bi fekk ci daara ji, waaye daara ci àll ba la nekkoon. Kon nag ñu xam ne daal ñu ngi leen tàllal loxo bu baax a baax yéen ñëpp, rafet lu baax nag. Gis nañ ne boobu ba léegi am nag yittewoo, ndax soññe bi moom ñu dénk liggéey bi macha allah alhamdulilah, waxtu la ñu ngi soññee. Loolu nag bokk na ci li tax ñu gën a sawar ci liggéey bi gën a yokk, ndax incha allah balaa at mee jeex ñu mën a jógee fii ba jàll ci beneen quartier ba mu daj Touba gépp. Kon daal moom xam naa ne dañoo rek kàddu yi soññi ñi nga xam ne ñooy njaboot yi ci waa ñu dëkk ci boor bi, ñoo xam ne daara yi seeni kër la, donga yi seeni donga la, ñi ci nekk seeni waajur ak seeni mbokk. Kon daal Touba Ca Kanam moom li nga xam ne daal xëy na jàpp ne moom la ci man, te incha allah dana ko du ci yem, mooy wutal leen jàppandal ko, dajale nit ñi, wut ay ndab jox ko borom kër yi, ñu jàppale ak waa kër waa daara yi ba donga yi ñu mën leen a jàppale ba ñu mën di xewlu waxtu xewlu, ndax njàng mi mën a tegu ci yoon, mu mën a am sécurité. Daal Touba Ca Kanam nee na mi ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp ci turu Sëñ bi nga xam ne moo jiite kuréel gi ak ñi ma àndal ñëpp liggéey bi rek, waaye ci turu commission bi nga xam ne mooy scientifique culturel bi nga xam ne ñun ñoo ko jiite ànd ceeg Sëñ Saliou Jaxate mu topp ci ñun, ak commission bi nga xam ne Sëñ Saliou Guèye moo ko jiite ak Sëñ Sidi Bousso ak Sëñ Mame Balla Guèye. Li xam ne daal ñu ngi leen tàllal loxo lépp daal loo xam ne gis ngeen ne liggéey bi amu ci te war na ci am, nan ko yëg incha allah dañ jàpp bu baax a baax bu loolu lépp jàpp ni. Kon daal liggéey bi mi ngi seen loxo, yàlla ci yàlla def ndam ñu am ci liñ ci bëgg def alxuraanul karim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp comme ni ko Serigne Saliou nuyoo ba jàll ci kilifa gi sëñ Mamor mi nga xam ni moo jiite commission culturelle et scientifique bi nga xam ni moo nekk Touba Ca Kanam Nourou Darayni. Daanaka li Serigne Mamor wax tënk na lépp. Kon day mel ni li am solo mooy Touba Ca Kanam xam na dëgg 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 bëgg-bëgg Serigne Touba, te mooy daara ak waa daara.
Moo waral liggéey bi gën a rëy, mën nañoo wax ni ko si Maam Mor waxee, mooy alxuraanu karim gi Tuubaa. Bu daara yi jagee rek dëkk bi mel na ni borom bëgg mu mel ni, waaye saa yu daara yi ñàkkee jag day mel ni borom dëkk bi moom gisagul boppam ci dëkk bi. Ndokk ba nga xamante si nag ni ko sëñ Maam Mor waxee, sëñ Saaliw waxee ko ni Touba Ca Kanam bi ñu jógee di liggéey Sëriñ Touba bàyyi nañ xel bu baax a baax daara ak waa daara. Mbaar yi nga xam ni ñoo ngi koy tabaxal waa daara, comme ni ko sëriñ Maam Mor waxee, ku ne xam na ni kii jiite gi mu jiite commission scientifique moom sëriñ Maam Mor am na ay innovation yu bari yu am yoo xam ni bëgg gi mu bëgg daara, xam nga dalika sëriñ beet muy maamam, daara mooy léppam, mbooloo meet mënuñoo liggéey lu ëpp daara. Moo waral ni ko sëriñ Saliou waxee, ndabu daara feeñaat ci liggéeyu Touba Ca Kanam. Ku ne xam na ni ndabu daara mënta ñàkk ci daara, rawatina bi nga xamante si nag initiative bi waa Touba Ca Kanam am nañ ko ci commission scientifique ba nga xamante nii ndaamaatu yiñ commencé ñoom xam nañ ni mënta ñàkk. Ko loolu day mel ni ni ko sëñ Mamor waxee rek, bu ñu santee sëñ Ndaraw ak ñi ànd ak ñoom, ak sant mbooleem ndey daara yi ak mbootaayu daara yi, ak boo xoolee mbootaay yi ak ndey daara yi ki nangu giñ nangoo jël bool yi ki ndigalu seeni boroom kër fas yéene jàppalante seen daara yi ci donga yi ci li ñuy xewloo. Loolu day mel ni liggéey la bu rëy boo xam ni waa Touba Ca Kanam gépp bég nañ ci, te gis nañ ni Touba gépp koñ bu nekk mu ngi bàyyi xel nu bool yi ak ci ñoom, te loolu lépp taxawaay bu taxaw bu ngeen taxaw moo ko waral. Ndax waa Touba Ca Kanam bi mënoon a financé ut ay bool te yéen bëggu leen ko du mën a sottee ni mu war a sottee dëgg dëgg dëgg, waaye gis na ni ngeen ko bëggee, rawatina waa Ndaamaatu da niñ bàyyee xel dëgg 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 liggéey Sëriñ Tuubaa bii nii. Kon yal na Yàlla gën leen taxawu, sàmm leen, dëgër leen baax a baax. Kàddu yi li ma toon wax lépp Sëriñ Saliou wax na ko Sëriñ Mamoor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ngir njëkkalanteeg waxtu wi danañ jox soxna Maam Marema ak soxna Ummi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Soxna Maam Marema mi jiite mboolem ndeyi daara yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké, ànd ko soxna Ummi. Incha allahu danañ jël kàddu, waaye kon balaa gën a guddi, ndax xam nañ ne jotaay bi yàgg na, ñu tënk leeral doxinu liggéey bi. Ndax liggéey bi weesuwul Touba ca Kanam di liggéey ci alxuraan, ndax commission bi ma doon tudd léegi muy scientifique et culturel day taxawee liggéey yu am solo. Projet bi benn la ci, waaye taxawaay yu bëree bëree bëri am na ko ci daara, te bokk na ci la ca gën a fés mooy fexe bay tàggat sëñ daara yi, di leen former ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy jonjol muy jàngale alxuraan. Fan yii rek la formation bi nga xam ne doon nañ ko defal ay sëñ daara jeex, muy formation bu am solo boo xam ne ki ko topp dana bokk ci lépp koy dolli, dana ko dolli capacité ci liggéey bii muy def mu gën koo jekku. Kon loolu ab taxawaay bu rafet a rafet la, waaye bokk na ci ay taxawaayam mooy fexe bay dimbale sëñ daara yi ci ay mbaar, ndax ku wax jàng wax barab bu ñuy jàngee. Loolu it mi ngi ci def effort yu rëy a rëy rëy di tabaxal sëñ daara yi ay mbaar, waaye di leen tabaxal ay wanag ba ci ay néeg. Loolu taxawaay la kon, te loolu lépp commission bi moo koy taxawee bi nga xam ne sëñ Maam Mor ko jiite. Loolu taxawaay bu rafet rafet la, waaye yëmu ca, fexe na ba wut na oto boo xam ne oto vidange la boo xam ne daf koo jagleel daara. Loolu it ci taxawaay yi nga xam ne Touba ca Kanam mi ngi koy taxawee ci wetu daara, loolu it dana jaadu, dana baax ñu koy bàyyi xel. Lii kon dafa ñëw dolliku ci, dafa ñëw dollikuwaat ci taxawaay yi nga xam ne Touba ca Kanam am na ko ci daara. Kon lii taxawaay bu bees la boo xam ne jubluwaay bi nekkul ludul ku ne xam ne ne yalwaan, ni ko sëñ Maam Mor waxee léeg-léeg, ku ne xam ne ne mën naa gàllankoor njàngum am xale, waaye mën naa gàllankoor sax ab yaram, ndax ku ne xam ne ne mbedd mi moom li fi nekk gënul, te xale bi léeg-léeg mu génn ci mbedd mi am fi heure yu bëree bëree bëri, jëlee fi ay jikko yoo xam ne du lu gënal ab sëñ daaraam, waaye amul pexe. Loolu nag mooy jubluwaayu Touba ca Kanam, fexe ba dongo bi bu waxtu xewlu jotee day dem rek dugg ci kër gi jël bool bi génnaat ñëw ci daara ji. Ku ne xam ne na loola ku ko defal ab donga participer nga ci am njàngam, waaye participer nga ci ab yaram. Loolu nag jàpp naa ne lu am am solo la, Initiative bu ama am solo la boo xam ne bis bu ñu Yàlla dimbalee bañ réussir ko, dana am solo lool ci dëkk bi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax, xam ne dara gënu koo nekk liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa kat jàpp naa ne bu fekkoon ne mi ngi ci jamono, yaakaar naa ab donga moom du yalwaan. Ndax lam man lu mu man ba ab donga du yalwaan dana ko defal. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo koy tudd woo aju ci moom, war nañ ko cee liggéeyal. Ndax liggéeyal sëriñ bi yaatu na, waaye jàpp naa ne nag képp koy liggéeyal ci alxuraan moom, jàpp naa ne yow tënduwoo, waaye dangaa jam ak bëggam. Kon loolu mooy jubluwaayu Touba ca Kanam ci projet bii di ndabal daara. Bi nga xamee ne tàmbali na ko, Ndaamaatu gi la ko tàmbalee. Sabab bi tax mu tàmbalee ko fa it, dañoo wax ne comme li ko tax a jug mooy fexe ba xale yi seenum yalwaan wàññiku wala sax mu jeex, dañuy xool barab boo xam ne wala quartier boo xam ne yëg nañ ne daaray cosaan yi fa la ëppee, ñu dooree ko fa. Biñ ci waxtaanee, ñu yëg ne de Ndaamaatu di am na gannaaw lool te bëri na ay daaray cosaan lool. Ñu ne kon ku fa dooree liggéey bi dana am solo. Ci la commission bi ne kon nañ fa dooree liggéey bi. Ci lañ waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak ndey daara yi, ñoom soxna Maam Mareem ak ñi aju ci ñoom ñëpp, ñu rafetlu ko. Gannaaw ba ñu jox ci ay jéego ba keroog cérémonie de lancement bi fi lañ ko amalee. Muy cérémonie bu yaatu boo xam ne macha allahu wuy si ba amoon na solo lool. Liggéey boobu nag moom la ñuy wéyal. Yàlla bi Yàlla dogalee cérémonie bi weesu, ci lañ indi ndab yi ci sëñ Asan, muy Ndaamaatu 1. Indi woon nañ fa 1000 ndab, muy 1000 ndab yoo xam ne biñ ñëwee fa lañ ko njëkkee. Mu des fii Ndaamaatu 2, nga xam ne biñ ñëwee Ndaamaatu 1, séddale fa boole ba noppi, beneen partie bi nga xam ne mooy partie bi ñaareel bi mooy Ndaamaatu 2, moom lañ ñëw tey jii. Yàlla dogal na it yoon wu njëkk wa, Touba ca Kanam njëkk ñuy def recensement bi dafa xayma rek jàpp ne ku jënd 1000 bool bu ko yóbboo Ndaamaatu dana baax. Booba sax xëy na defaguñu recensement ba xam dëgg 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 lu Ndaamaatu 1 soxla wala 2, waaye dañoo def à peu près rek sous commission bi ne ak ku jënd 1000 ndab yóbbu fa de, yaakaar naa dana leen mën a satisfaire. Waaye bi nga xamee ne recensement bi noppi na, ci lañ xam ne nag ndekente nag yëfi nag moom Touba moom ndekente li fi nekk ci ay daara kiimaan la. Ci lañu dooree liggéey bi Ndaamaatu 1, indi fa 1000 ndab. Gannaaw ba ñu ko fa indee it, ci lañ dem ba yëg ne lañ fa indi woon am na lu manqué, ba nga xam ne ñoom sax dañ leen a war a dolliwaat. Waaye ci biir dolliwaat googu nag, ñu ne comme fii ñoom joxaguñ leen benn ndab, nañ njëkkewaat fii bala ñoo dolli ñee. Fii nag dañ koo recensé, ndax liggéey bi moom faw nga tàmbale mu wan la aw yoon. Yoon wu njëkk wa moo ñu wan yoonu ñaareel wi. Bi Yàlla dogalee loolu am, ñu ne kon fii balañ cee def benn jéego nañ recensé ba noppi. Moo tax fii dañ koo recensé ba xam limu dongo yi ñu am, nga xam ne dañuy mën a demander lu nu toll ci ay ndab. Noonu lañ ko doxalee. Moo tax fii moom ab liggéeyam mooy gën a jàppandi ci na ma ko mën a waxee, ndax njëkk ñuy sóobu ci liggéey bi dañoo def recensement ba pare. Recensement boobu nag ci la ñuy sukkandikuwaat ngir distribuer ndab yi, séddale ko. Ndax recensement bu weesuwut mooy kayit bii ma tiim, sëñ daara bi dañ koy bind, bind numéro téléphone am, bind lim ba mu am ci ay donga, bind ndey daara ba nga xam ne mooy taxawu donga ya ca daara ja ak numéro téléphone am. Su ko defee sëñ daara boobu danañ ko jox ab lim ci ay ndab. Danaa xam naa dañuy bëgg julli ni, waaye incha Allah bu ñu jullee ba noppi danaa tudd sëñ daara bu nekk lim ba mu joxe woon ci ay donga, lu ñu toll lañ koy jox ci ay ndab. Su ko defee noonu la lim bi di toll ba jeex. Bool yi nag loolu lépp bu ñu ko totalisé mi ngi nekkoon 1072, muy 1070 ci ay ndab. Loolu lañ divisé donga yi. Su ko defee ñu amoon 1400 yoo xam ne moom lañ demandé woon. 1400 yooyu nag, 1072 yi fii ñoo ko moom, 330 yi day dem ci Sëñ Asan ñoom. Kon incha Allah xam naa ne waxtu wi jot na, waaye bu ñu jullee ba noppi danañ tudd ni mu demee, sëñ daara bu nekk ak lim ba nga joxe woon ci ay donga, nga xam ne loolu nga am ci ay ndab. Su ko defee bu ñu noppee jébbal ko sëñ Daraw Gasama, su ko defee moom day delluwaat rek ca ku nekk la nga ko joxoon ci ab lim ci ay donga, loolu la lay jox. Kan xam naa bu ñu jullee ba noppi mottali li ci des incha Allahu rahmaani rahim.
Kon ñu mottali fi ñu tolloon rek, te mooy anamuk sedd liwin bi nga xam ne ginnaaw boo xamee ne bool yi ñëw na, comme ni ma ko waxee woon sànq, bool yi nga xam ne ñoo war a moom lañ war a bàyyi fii, mu war a dem ci daara yi, dañuy dellu rek ci yéen li ngeen recensé woon, ci la ñuy sukkandikuwaat dellu ca. Li ngeen recensé woon lépp, biñ ko xoolee mi ngi nekkoon 1072 ci ay donga ngeen am. Recensement bi nga xam ne moo ci njëkk te mooy Sëñ Ndaraw Gasama bi mu jiite, mi ngi làmboo 15 daara. Bi ci topp muy Sëñ Seex Lo, mi ngi làmboo 10 daara. Bi ci topp muy Sëñ Mor Ñang, mi ngi làmboo 13 daara. Boo boolee ñetti recensement yooyu yépp nag, bu ci nekk lim ba ca nekk ci ay donga moom lañ boole totalisé ko, mu nekk 1070. 1000 boobu ak 70 moom lañ demandé loon Ndaamaatu 2. Loolu incha allahu moom lañ fi fas yéenee bàyyi. Ku nekk lu toll ni la nga joxe woon ci ay donga, lu nu tollee lañ lay jox ci ay ndab. Jombul na xëy na diggante bi changement mën na fee am, ab donga mën naa génn wala ab donga ay donga mën nañoo dellu dolleeku, waaye su boobaa ñoo xam ne dañoo sukkandiku rek ca la ngeen njëkkoon a joxe. Joxe win wi it dana ànd ak benn fiche de distribution. Fiche boobu noonu, képp koo xam ne jox nañ la ab lim ci ay ndab, ndax Tuubaa moom niñ ko xamee, donga bu nekk da ngay am ndey daara, loolu lañ baaxoo xam. Jombul nag léeg-léeg am ñetti donga yoo xam ne kenn mooy seen ndey daara wala juróomi donga, waaye liñ gën a miin mooy donga bi, donga bu nekk am ndey daaraam. Léegi nag donga bi, yow mi nga xam ne dañ laa jox masalan 20 bool, ngir 20 donga ngay am yoo xam ne dañuy génn wuti lu ñu xéewloo. 20 dong yooyu koo ci jox ndab, yow suñ daara bi, yow mi nga xam ne yow lañ jox ndab yooyu, day ànd ak benn fiche. Fiche bi li nga koy def mooy turu soxna si nga xam ne mooy tibbal sa dong bi, turam ak santam ak adresse am ak numéro téléphone am. Loolu it soo ko jëlee ba noppi, Touba ca Kanam daf koy soxlawaat. Fiche yépp bu dajee nañ ko jébbal Sëñ Ndaraw Gasama, su ko defee mu jébbal nu ko, day nekk base de données Touba ca Kanam daf koy am. Ndax dañoo bëgg mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu tegu ci aw yoon lay doon. Ndax ndab yi buñ ko joxee, jubluwaay bi mooy, waxoon naa ko ci njëlbeen, mooy na dem ci donga yi ñu koy yóbbu ñu koy tibb. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon ngir jubluwaay boobu ñu xam ne dox na, faw ñu mu leer ñu suñ bopp ne liggéey boobu mi ngi dox. Loolu nag la ñu ciy dimbali ñu mën koo xam mooy fiche de recensement yooyu, fiche de distribution yooyu. Su ko defee fiche yooyu nga xam ne moom la ñuy distribuer ndab yi, dañuy bu delsee Touba ci Kanam day mën a xam exact donga sàngam ci Ndaamaatu, ndey daaraam nii la tudd, mi ngi ci quartier sàngam wala mi ngi ci koñ sàngam, numéro téléphone am lii la. Nga xam ne tey bu bëggoon a am accès ci soxna soosa, laaj ko ne ko ndax dongo bi mbaa yaa ngi koy tibbal, saytu ko, nemmi ko, day yomb lool. Loolu mooy jubluwaay bi, loolu rekk la mooy jubluwaay bi, ak ngir bëgg xam ba xam liggéey bi mi ngi dox wala doxut. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon loolu mooy jubluwaayu bu ñu joxee ndab yi. Bépp képp ku ñu jox ay ndab, danañ la jox benn fiche ne la bu fekkee ne say donga am nañ 10 ndey daara wala 20 ndey daara, na nga leen enregistré seen tur ak seen numéro téléphone ak koñ ba ñu dëkk. Su ko defee loolu nekk benn base de données boo xam ne day delluwaat ca siège ba, nga xam ne Touba ci Kanam bés bu set dana mën a xam Ndaamaatu day yóbbu woon nañ fa nangami bool, nangami bool yooyee soxna sii lañ ko jox, ma ngay dem ca daara ja it. Nga xam ne suñ jékki-jékki woon woo soxna sa dana sama dong bi de ba léegi maa ngi koy tibbal, maa ngi koy tibbal añ, maa ngi koy tibbal reer. Kon loola it mooy jubluwaayu buñ joxee fiche yi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee it loolu ñu dimbale nu ci fexe ba mu gaaw, maanaam képp koo xam ne jox nañ la ab fiche, yaakaar naa dugal enregistrement yi du jafe, mu bañ a yàgg daal. Ndax dañoo gis ne Ndaamaatu de un Liggéey ba xaw naa yàgg foofu lool. Waaye xëy na li ma ko waxee woon ci njëlbeen, doorug ab liggéey moo mel noonu. Foofu da ngay dem ba ci kanam nga door a am xibra tuuti ci yëf yi. Kon loolu xëy na moo ci feeñ. Kon daal feuille de recensement bi mi ngi nii, dañ ko fi bàyyi. Danañ fi bàyyi it recensement bi, maanaam ku nekk section bu nekk la nga joxe woon ci ab recensement danañ la ko joxaat. Imprimante nañ ko ba génne ko, danañ ko fi bàyyi jox la ko, mu mën a nekk sa marja boo xam ne toujours dañ ko mën a dellu. Xam naa kon su fekkee dama bëgg a tënk tënk bu gaaw, damay jaar rek ci su section bu nekk limub sëñ daara ma tudd seen tur, tuddaale seen limu donga. Su ko defee ku nekk da nga mën a xam ne man kon lii laa am ci ay ndab, ndax sa limu donga mooy sa lim ba nga am ci ay ndab. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ndax xam nga ndab yi boo ko xoolee ndab yu ndaw la. Daanaka mën ngaa wax ne pot yi nga xam ne moom lañ daan yalwaane muy poti ndagg du ko sori lool, donte ndab li dina ko ëpp tuuti nag. Day nekk ndab loo xam ne xëy na ñaari nit buñ ko tibbee nañ ko war a tibbee, gàtt gàtt ñetti nit danañ ci mën a xéewlu. Waaye xam nga kii sarxe moom day coobarew rek, day sarxe kem kàttanam nam manee. Ba tax na kon loolu dañ ko cee bàyyi xel. Waaye ndab li moom lu ci waay def ak nu mu mën di demee rek dana suturlu, maanaam dana mën a muur ndab li daal bañ mën a xam ne lii moom daraa ngi ci. Su ko defee nag bu ñëwee ba ci daara ji, sëñ daara bi moom dana xam nu mu koy organiser moom ndab yooyu, moo xam daf koy boolante, moo xam nu mu koy def. Waaw, kon ñaareel bay ñu fexe ba mu sàmm, ñu fexe ba mu sàmm, moo xam dong ba bu tibbee, buñ ko tibbalee ndab la ba mu indi ko ci daara ja, bu ko fa xéewloo ba pare fa lañ koy raxasee ba mu set, mu door ko yóbbuwaat ci ndey daaram, wala daf ko yóbbu ci ndey daaram bàyyi ko fa mu raxas ko, lu mu ci mën di demee rek nañ fexe ba mu sàmm. Ndax liggéey la boo xam ne ne ko sëñ Maam Mor waxee léegi dafa fas yéene yaatu ci Touba, te waxoon naa ko ca Ndaamaatu bañ koy door a door ne buñ sañoon danañ fexe ba Ndaamaatu giñ ko tàmbalee mu nekk exemple ba ngir dox gu mu dox ak jaar yoon gu mu jaar yoon, ba nga xam ne quartier buñ ko fi réalisé ti danañ gis ne Ndaamaatu mooy nekk seen exemple ci ak dox ak nemmeeku goo xam ne nemmeeku nañ ko bool yi ak bàyyi guñ ko bàyyi xel. Kon loolu it nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon bu dee xaliya 1 muy fii ñu nekk di sëñ Daraw Gasama ak si ñoom sëñ Mamor, sëñ Daraw Gasama mi nga xam ne moo jiite section bi yëpp, moom mi ngi am 60 donga la bindoon. Sëñ Mamor Ndiaye 70, sëriñ Modou Ndiaye 10, sëriñ Fadilou Touré 25, sëriñ Cheikh Niang 55, Mam Abdou Niang 24, sëriñ Khadim Fall 30, sëriñ Modou Camara 24, sëriñ Alxaaji Niang 40, sëriñ Jili Ndiaye 80, sëriñ Abo Ndiaye 47, sëriñ Amar Amar 10, sëriñ Moustapha Sène 18, sëriñ Jili Ndiaye 22, sëriñ Salih Lo 8. Kon loolu mooy li sëñ Ndaraw Gasama bindoon moom ci ab section. Bu dee section sëriñ Mor Ñang, yaakaar naa mooy section 2, sëriñ Mor Ñang mi ngi bindoon 17 ci ay donga, sëriñ Saliou Ñang bind 35, sëriñ Fallou Ñang bind 7, sëriñ Abdoul Ahad Guèye bind 11, sëriñ Jili Gassama bind 25, sëriñ Mbacke Gassama bind 15, sëriñ Mbacke Badiane bind 13, sëriñ Ilimane Bousso bindoon 30, sëriñ Cheikh Bayda Diop bindoon 40, sëriñ Aboubacar Ñang bindoon 22. Sëñ Adama Ndiaye moom bindut lim bi nga xam ne moom la am ci ay dong, moo tax dañ ko bàyyi mu faraax noonu. Xëy na bu kiyee da ngeen ko mën a lijjanti. Sëñ Mor, sëñ Modou Fall 20. Waaw, bàyyil ma bu ma noppee nga leeral ko. Kon sëñ Adama moom biñ ñu joxee liste xaliye bi gisuñ ci, gisuñu ab limam. Bu dee sëriñ Seex Lo muy 3, section 3, sëriñ Seex Lo mi ngi bindoon 66 donga, sëriñ Ahmadou Guèye 65, sëriñ Ibrahima Kamara 41, sëriñ Xaadim Ñang 50, sëriñ Bara Fall 40, sëriñ Balla Diop 20, sëriñ Alxaaji Mbay 30, sëriñ Moustapha Guèye 54, sëriñ Abdou Guèye 15, sëriñ Basirou Lo 43.
Lii mooy li nga xam ne moom la section 3 bindoon sëñ Cheikh Lo. Kon nii la demee. Li lépp nag biñ ko boolee moo ñu joxoon 60 072 ci ay dong boo ko boolee lépp. Lu ni toll it moom lañ fi indi ci ay ndab, fas leen ko yéene jébbal. Xam naa sëñ Mor Ñang, mbokk mi nga xam ne moom dafa turam dafa duggutoon, loolu moo xam naa ne ñoom ñu xool ba xam kooka bu fekkee ne dafa yor ay dongo yoo xam ne féete nañ ca daara ji, ñu xam lim ba, loolu dana ci am solo. Ndax it limaale wuñ ko ci lim bi. Waaw, limaale wuñ ko ci lim bi ndax nim ñëwee ci fooy yi rek lañ ko kiyee. Kon daal xam naa maa ngi guddal, ma jox soxna maam Mareem Jaxate, moom it mu am ay leeral yoo xam ne bala ñoo kii dana ko leeral lu jëm ci liggéeyam, ndax am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne mi ngi koy def. Waaye di soññewaat, di insisté waat bu baax ci feuille de recensement yi wala feuille de distribution yi, nañ ko gën a bàyyi xel. Képp kuñ jox ab lim ci ay ndab, bind sa tur, yow suñ daara ba, yow suñ daara ba duñ bind sa tur de, maanaa turu ndey daara ba nga ko jox. Waaw, ndey daara yi nga xam ne moom nga am ci sa daara, ñoom ngay bind seeni tur ak seen sant ak koñ bañ dëkk ak seen numéro téléphone. Su ko defee ñun ñu amaat ko. Su ko defee dañ xam ne daara sëñ Modou Guèye de lañ ko joxoon ci ay bool lii la, ndey daara yi it la ko jox, seeni tur a ngi nii, seen adresse a ngi nii, seen numéro téléphone mi ngi nii. Su ko defee Touba ca Kanam toujours dana mën a xam ne moom kat ñim joxoon bool yi ñii lañ ko jox, ña ngay tibb it du yóbbu ca daara ya. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon ñi ngi wàcc foofu kàddu gi, di leen sant bu baax nag ci taxawaay bi, di leen sant bu baax a baax a baax, waaye di sant bu baax it soxna yi nga xam ne ñoom njëkk liggéey bii di ñëw fekkoon nañu walanteeru di tibbal daara, di tibbal daara añ, di ko tibbal reer. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ñi nga xam ne it yëg nañ liggéey bi ngir sopp guñ sopp Touba ca Kanam ak ngir na liggéeyal Sëriñ Touba la tax ñu bëgg see ñëw bokk si ci bëgg ko cee dooree, ñooñu ñu ngi leen di soññ, di leen woo ci liggéey bi, di leen wax ne ab liggéey gën a koo kawe. Tey dong bi nga xam ne yaa ngi koy bàyyi xel, fexe ba di ko tibbal añ, di ko tibbal reer, loolu liggéey bu rëy a rëy la. Ndax bu ëllëgee mën naa doon ku nekk, donc boobu mën naa doon ku ne. Moo tax kon fexe ba participer ci am njàngam, waaye participer ci ab yoram, loolu lu am solo la. Te it nga def ko te liggéeyalee ko Sëriñ Tuubaa ci alquranul karim. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soñ ñëpp, di ñaan sunu borom mu defal na ci ndam. Xam naa bu Yàlla dogalee liggéey bi continuer fii ab diir, dana ñëwaat xool si bala ñoo demaat ci beneen quartier, ndax dañoo bëgg nag bala ñoo demaat ci beneen quartier ñu yëg na Ndaamaatu moom dox na bu baax a baax a baax a baax bu baax. Su ko defee nag ñu door a mën a ñeme demaat ci beneen quartier, ndax liggéey bi ñu dooree fii moo ñuy ñemeloo ngir ñu mën a demaat ci beneen quartier. Waaye bu ñu gisee ne dafa am ak sooxe, loola mën naa tax nañ ko bëggee woon dëgg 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 mën naa am du ñu demee. Kon daal bu ñu sañoon mu fii dana dox doxin woo xam ne dana nekk exemple ba bu ñu demee yeneen quartier, loolu dañuy ñemeloo bu baax a baax ci liggéey bi. Kon loolu it ñu ngi koy soññewaat bu baax a baax, di wàcc foofu kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man irtabahu bi hadihim ila yawmi ddin. Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, sëriñ Mamoun Mbacke mi nga xam ne moo jiite liggéey bi di comité scientifique bu Touba ca Kanam. Waaye di nuyu, di ziyaar ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ci barab bi, di suñuy kilifa, te ñu ciy jiital sëriñ Dara Gassama, di ko jox nuyoo kilifa yépp rek, di ko teg ci loxoom. Di nuyu soxna yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy yaayi daara yi tey teel a teewe jataay bi lool, di leen ziyaara bu baax a baax. Waaye itam di xam rek ne kàddu yi du mën a gudd, ndax li ñu fi waroon a wax yépp wax nañ ko ba pare.
Xanaa rek di leen jottali ba tey nuyoo soxna Xaar Caam ci liggéey bi, ndax ñu bari xam nañ ko ci liggéey bi, waaye nag mu am ngànt ci ndigal loo xam ne sëñ bi da ko yabal ca tool ya mu nekke. Soxna Umu Kalsum moom it di kenn ci ñun ci liggéey bi, moom kenn ko présenté kenn, waaye tamit ñu présenté leen soxna Ami Guèye miy toog, nga xam ne moom it mi ngi ci liggéey bi te jiite lépp lu aju ci organisation ak mobilisation ci biir liggéey bi. Ñi ngi ziyaare ñëpp, di rafetlu kàddu yëpp, tàmbale ko ci sëñ Ndaraw, sëñ Saaliw, kàddu yi rafet na te leer na lool. Li nga ci wax rek moo ci nekk, muy leeral ndab yi ak xam ni ñu koy séddalee, waaye tamit soññee ki fiche yi nga xam ne buñ ko séddalee ba pare, kenn ku ci nekk lañ la jox nañ ko ci remplir. Loolu tam ñu ngi koy yokk bu baax a baax ci soññe bi, ndax dina gën a yombal liggéey bi te dina gën a tax liggéey bi gën a neex a topp. Waaye di indiwaat yeneen i kàddu rek di ko soññ suñu bopp ci ndab yi nga xam ne moom la Touba ci kanam taxawal, muy ndabul daara wala ndabul dong. Ndax li sëñ bi wax léegi lu am solo la. Touba ci kanam mën naa uti ndab, mën naa organiser, mën naa teg lépp, waaye nag li koy sottal mooy soxna yi ñoo nekk ci waañ wi di togg. Soxna yi ñoo ci mën a jàpp di tibb ndab yi ci anam gu mu gën a selle, di ko indil dongo yi. Foofu nag li ma ciy soññee rek mooy soxna yi xam nañ ne soxna yàgg naa nekk ci daara, yàgg naa ànd ak sëriñ daara, ndax suñuy joxee misaal rek tàmbalee ko ci Sayyidatuna Xadija ak ni nga xam ne noonu la taxawoo woon daara ak ñi nga doon jàngale daara, muy sallallahu alayhi wa sallam, ñu doon jàngale alquranul karim. Noonee lay wéy ba ci suñ jamono yi, ku nekk xam ne ni foo dem fu nekk rek fekk fa yaay daara muy jàpp ci daara. Loolu nag dafa nekk lu am solo, ndax suñu borom li mu dig ñooñ daara, góor ñi duñ ci ëppale jigéen ñi, te jigéen ñi sax damay wax boo seetloo boo moytuwut ñooy ëppale. Xaw ma ndax nag góor ñi dinañ ko nangoom déet, ndax jigéen ñi suñu soobee seen loxo di tibbal donga daara, di ko toppatoo, di ko fóotal, di ko paaseel, li leen war ci daara yépp ñu di ko def, ñoo sëñ daara ba ñoo yem ca daara ji. Ndax daara moom day jàngale, di yar, di defar doomu aadama ci jëmmam, ci xelam, ci léppam. Kon bu sëñ daara ba dee jàngale, jigéen ji nekkaat ca geneen wàll ga, jigéen ña mañ cay bay waaram bu baax a baax. Kon ñoom bu ñu bokkee ci ahlul quraani, ahlullaahi wa xaasatuhu, suñu àndeek suñu mbokk sëriñ yi ci daara yi, nañu gëm ne ñoom it ñoo nga ca ahlullaahi wa xaasatuhu, naka sang yu baax yi waxe. Waaye tamit yemuñu foofa rek, ndax ñam woowee ñuy tibb di ko joxe, ña nga cay am tuyaaba. Kon ñoom tamit ña ngay sàkku yeneeni tuyaaba ju bokkul ak di jàpp ci daara ak alxuraan, waaye ña ngay joxe ñam di ca am tuyaaba. Beneen bi ci desit, fu soxna yi, fu sang yi taxaw rek ñu taxaw ca, ña ngay jëfe la nga xam ne suñ borom mi ngi ko doon wax ci alquranul karim ni: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Képp koo xam ne yaa ngi jëf lu baax, muy góor muy jigéen, te gëm li ngay def, suñ borom wax na ni sa jëf joojee dinañ la ko fay fayin gu gën a rafet na nga ko doon jëfe. Kon loolu soññee la ci soxna yi ñu jàpp ci ndabul daara yi, ndax tuyaaba yi mu làmboo yépp ñu mën koo dajale am ko. Nan ci jàpp bu baax a baax, tibbin bu sell, tibbin bu set, ànd ceeg yéene, fexe ba lépp lu ñu ci mën rek ci kamtalaay kàttan ñu def ko ci, te yaatal ko fépp foo xam ne ndey daaraa nga fa te yëgagul liggéey bi, ñu jéem laa soññ ci nga yëg liggéey bi. Beneen bi ma ci dolli tamit ci tuuti ci ak leeral mooy li jëm ci ndab yi ci Ndaamaatu 1. Loolu tamit incha allah ni ko sëñ Saliou waxee, seeni ndab mi ngi ci ndab yi te dana dem fa mu war a egg. Kon ñi nga xam ne xëy na doon nañ ci jokkoo ak man ci bëccëg gi di xamle ni dañoo dese woon i ndab, ñoom it ñu néggandiku ba ñu egg foofu ci Ndaamaatu 1, lu ca war rek incha allah ñi yor liggéey bi dinañ ko doxale noonu ba ñëpp jot seeni ndab. May jéggalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di siyaare kilifa yi fi nekk, di ci jiital sunu sëriñ, Sëriñ Mamoor Mbàkke, Di jël nuyoo bi di ko jox sëñ Nderaw Gassama mu nuyul ñu mboolem kilifa yi fi toog ak jigéen ñi fi toog, soxna yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Di wax ji xanaa du am solo ndax présidente wax na li ci gën a am solo. Li may wax rek mooy dañuy sant Yàlla bu baax, ndax li nga war a liggéey ñun la kaay bool a ngi nii, nga waroon a jënd bool bi ca marché ba, indi ko sa kër, teg ko, raxas ko ba mu set, fa ngay tibbale sa doom ak sa borom kër nga di fa tibbale dongo ba. Ñu jënd bool bi jox la ne la mi ngi nii, am liggéeyal ci Yàlla. Loolu yomb na Yàlla, ndax ñun gone yi lu ci waay def ñun nga ko defal. Ndax li tax ñun nga ko defal mooy réew mi ñaar rek ñoo ko yor, muy jigéen ak gone. Bu jigéen ñi baaxee, gone yi baax, lépp baax. Tey gone yi sunu alal lañ, ndax ñooy seen waajur. Ndax jigéen kat ak góor ñoo seq doom, waaye lu ca baax ñu tudd ndey ja, waaye lu cay safaan ba it ñu tudd ndey ja. Kon war nañoo sant Yàlla bu baax, comme ñu ngi ñuy yaralal di ñu jàngalal ni tibbal rek añ yóbbu. Te daara kat ñett rek la soxla: xiif lekk, tilim set, feebar faju. Te jigéen ñi mën nañ ko, ndax foo dem fekk fa mbootaay goo xam ni jigéen ñaa ngay dajale di natt xaalis di am ay 200 000 ak 300 000. Buñ dee jël condamné teg ci seen wet, saa ñu nattalee seen bopp 200 wala 100, nattal alxuraan 20. Daara juñ dendal bu fa dongo feebare ñu mën a jënd ordonnance, bu àjjuma jotee bu ñuy fóot mën a jënd saabu. Añ itam bu fekkee ne ku togg ku ne wut sëg cumwaar, tibb ñaari cumwaar def ci bool, soo ko joxee dongo mën naa reggalub dongo wala ñaar. Te loolu payam kenn xamul nu mu toll, ndax raxasu mu tooy kat suñu borom tabaaraka wa taala du ko dellooy loxo. Waxuma laa xale bi nga xam ne dafa toll ci jàng alxuraan. Ñu wax ne benn bis rek buñ ko xëyoon jànguñu ko alxuraan sans bolam boole suusi ak ndox mi. Kon ñooñu téye kenu gi ñu war a jàppale lañ ba kenu gi mën a dëgër. Tey ki ne ci taal bi di xamb, buñ ko taxanalu du mën a am matt, ndax mënta boole taxa xamb taal bi ak wuti matt. Liy wuti matt mooy fexe ba xale yi lekk ba suur. Ñun ñi jigéen ñi nañ fas yéene añ bu ñu tibb mu baax, set, neex, ñu yóbbul xale bi mu lekk ba suur, xelam dal, mu mën a jàng. Ndax ki xiif kat ak tilim mënta ànd ak njàng. Kon li nga xam ne mooy tax xale bi mën a jàng, nañ ci taxaw bu baax a baax, ndax ñun jigéen ñi ñoo yore loolu di waañ. Comme ñoo yor waañ wi nag di togg, xale bi moom xiifam ak suuram ñoo ko yor. Ñoo yor paan yi ak saabu yi di fóot, xale bi tilimam ñoo ko yor. Kon nag nañ fas yéene góorgóorlu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci daara yi. Te dëkk bi kat bi ko borom di sanc, jàng ak jàngale doo nga taxoon mu di ko sanc. Kon ñiy jàng ko jàngale Sëriñ Tuubaa lañ fi dëkkal, waaye ñi dëggal tam te fas yéene ànd ak ñi jàng ko jàngale Sëriñ Tuubaa lañ fi dëkkal. Kon yàlla nañu Yàlla boole ci ñi dëkkal Sëriñ Tuubaa ci barke alxuraan, darajee xaside yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Mamour, ñoo ngi sant bu baax, di sant soxna yi, di sant mboolem sëriñ daara yi, di sant mboolem ñi fi teew, di sant waa koñ bi, di wax ne yéen di sëñ bi na ngeen ñu jottalil Touba ca kanam ak sëriñ Abibu ak mboolem yéen commission bi yor wàll gii, ne sant nañ leen bu baax, ndax da ngeen a fekkoon loo xam ne ñëpp la war, yéen ngeen jël ko aakimoo ko, ñëw fas yéene dimbale daara, fas yéene dimbale dongab daara, fas yéene dimbale waajuru daara. Ndax waajuru daara wi bu ngeen defee sax lii, booy xool day mel ni waajur wi ngeen koy defal, ndax kenn ku nekk ku yóbbu sa doom ca daara ja yaa ko war a dundal, ndax ab sëñ daara li ko war mooy jàngale. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a jël ndab yi, na ngeen xam ne tiyaaba ji kenn xamul nu mu toll. Su ngeen ko seetee, dong bu xiinee ba xiin wi tar, dong bi bëgg a reer, bu fekkee sarax ndongo reer dong lay xaar, du reer. Ndax su boobaa ña toggut ña ngi ca néeg ya, kay togg tamit yàkkamte naa sottal ba jox ko nit ña ban tëri. Guddi googu mën ngaa waat ne donga bi du reer. Donga bi nga xam ne nii tamit naaju dee tàng, wala mu am lu ko dal, feebar wala dara dal ko, te yaakaaru tamit lu dul yalwaani, te tey munta dem yalwaani, boobaa tamit booba donga tamit am na jafe-jafe. Yooyu yëpp ngeen teggal ko donga yi. Waaye na ngeen xam ne joxe ñam, yéen ñiy joxe ñam, ngeen xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne joxe benn tibam ñam moo gën tabax junniy jumaa. Loolu ngeen bàyyi wàll ko xel bu baax.
Am na koo xam ne nii ab xaj dong moo ko dab ci yoon wi mar, mu summi aw dàllu maraakiisam, aw dàllam, tànqal ko ci ndox mi, xaj bi xaj ci xab ci dàllam wi naan ba mandi. Ba mu faatoo ban ko gisee ciy nelaw, loola moo ko dugal aljanna. Am na koo xam ne doon bind, weñ wi tong ci xalima gi di naan, mu taxaw ba weñ wi naan ba mandi, mu soog a continuer mbindam. Aw weñ laa wax de, weñ. Ba mu faatoo ban ko gisee ci nelaw, loola moo ko tàbbal aljanna. Am na koo xam ne nii li ko tàbbal aljanna mooy dafa demoon ci kër gu baax ne fa, boroom kër ga di ko dundal, yóbbu ko ca troisième étage ba, muy jaamu Yàlla lu mat 30 at wala 40 at. Benn bis waa kër ga yépp génn dem bàyyi ko fa. Bi mu génnee mu xiif ba bëgg a dee, na tey naa wàcc wuti lu ma lekk. Bi mu wàccee di wut aw mburu, ab kël bu topp ko xiif. Muy xalaat na lekk mburu ba mu yàgg mu sànni ko kël ba. Fan yooyu ba mu faatee ban ko gisee ci nelaw, mburu woowu mu sànni woon kël ba moo ko tàbbal aljanna. Kon nag ngalla koo xam ne dangaa bëgg a dundal ab donga, faw ne ko kii maa ko yor féeg yaa ngi dund, féeg maa ngi dund. Ndax donga benn lay jox nga di ko tibal, su ko bàyyam jël see altina, bu talaataa sëñ daara bi moom dana wut ku ko remplacer. Bu ko bàyyam jël see guddi, bu bëccëgee dana am ku ko remplacer. Kon yow mi jël ndab li, na nga xam ne ndab li nga jël à vie la, maanaam ngir ak sa dund la, fii ak daara jàng fa, maanaam te tamit nekk na loo xam ne sadaqatu jaariya la, loo xam ne soo faatoo da nga ko fekk sa bàmmeel. Kon ñoo ngi leen ci sant yéen waa koñ bi, ngeen góorgóorlu ci bu baax. Ndab yi di tib, te tamit joxe la ca gën mooy joxe la nga gën a bëgg. Te buñ la joxee ndab nga di ko tibb, da nga mucc ci joxe maccaat, da nga mucc ci joxe des, da nga mucc ci joxe añ buñ tibboon borom ñëw ne suur naa. Waaye su boobaa li ngay joxe mooy fa nga yekke, foofu ngay tibbale gën joxe, te joxe la gën. Te yowmal qiyaam ne sunu borom dana woo aw nit ne ko damaa xiifoon, lu tax joxo ma ma lekk? Mu tontu ko lam koy tontu ngir guddi gi ñu tënk ko. Mag ñëpp borom xam-xam yi mokkal na hadis boobu, waaye joxe ñoom kon lu am solo la. Kon nag te la yonent bi waxoon ca hadis ba mooy na ngeen di julli guddi, tey siiwal ay nuyoo, waaye tey joxe ñam. Kon nag joxe ñam lu am solo la. Xam naa li may def mooy comme ay kilifaang fi, damay jox sëñ Maam Mor mu tënk ay kàddu yu gàtt. Sëñ Saliou guddi na, waaye su ko defee ñu soog a ñaan. Li tax mooy liggéey bi fu ñu ci toll maak moom la ak sëñ Cheikh Lo mi ak ñooñu. Su ko defee moom dama koy jox kàddu gi mu wax ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Su ko defee ñu ñaan, ñoo ngi sant soxna yi, di sant ñu fi teew ñëpp. Su ko defee nag yéen sëñ daara yi, sëñ Cheikh Lo ak sëñ Mor Ñang, dama bëgg ngeen ñibbi ba suba. Bu subaa bu ngeen ñëwee, ngeen ñëw ñu teelu liggéey bi. Kenn ku nekk ñu mën a xam la nga am, ñu wàññi ko wàññi bu sell. Booy ñëw nga indaale foo ko def, insaara bi suba ci yoor yoor gi dema fenn. Su ko defee kenn ku ne booy ñëw nga indaale saw këyit, la nga am danaa ko wàññi jox la nga teg fa. Waaye bool yi moom daa bëgg ñu fat ko ba subaa ñu tasaaroo. Su ko defee yow booy ñëw mën nga ànd ak kenn képp, sëñ Cheikh Lo it buy ñëw mën na ànd ak kenn, ñu teelu ko, ndax buñ ko duggee ci guddi gi nii falax falaxee ko, mën na leen a jox lu manqué wala lu ëpp wala lu du noonu. Waaye dama bëgg ñu teelu ko ba kenn ku nekk la nga war a am nga am ko. Boo ko yóbboo nag bu subaa nga woo sa ndey daara ca sa waa daara, seet bis buñ la fay fekk si, kenn ku nekk nga jox ko la mu am. Kooku bu demee moom it woo ndey daaraam, kenn ku nekk mu jox ko boolam. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëriñ bi ñoo ngi delloo siyaare bu baax a baax, di nuyu waa kër gi ak waa koñ bi ñëpp, di nuyu maam soxna yi, maam Marème ak ñi mu àndal ñëpp rek, ngeen baal ñu àq baax, baal nañ leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf al anbiyaai wal mursalin, salawaatullahi wasalaamu alayhi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye ñu ngi nuyu sunu sang bi di sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadel, nga xam ne moo jiite liggéey bi, di ñaan sunu borom mu kartanal ko te yàggal ko fi lool te wéral ko. Ndax wax dëgg Yàlla, xàmmee nañ ko ci liggéey bi lool ba ca kër jàkka sëñ Mamour ak fépp foo xamante ne bi ñu ngi ciy dox. Kon jàmbaar la lool, te it xam naa ne ku ñu yittewoo la, ku xat la, ndax fi ne nii am na ñu koy soxla ñu bëree bëri. Mu dagga yitteem yooyu yëpp nag ñëw fii teewal fi. Kon mu ngi mel ni moom dalal nañ ko xel lool suñu liggéey bi ñuy liggéey. Ndax sëñ daara yi kat bu fekkee ne nekk nañ ci waar wi di liggéey, di sonn aka son ñaq aka jàngal xel yak yar, bu ñu gisee seen tànnee fi seen kanam ñu leen di gunge, danañ leen sawarloo. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex.
Di ñaanal soxna yi nga xamante ne bi ñoom it seen yitte yëpp mooy lu jëmale daara kanam. Kon ñoom it ni ko soxna si waxee léegi, ñoom ci jàngalekat yi lañ bokk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ma waxee woon ñeent ñooña, da nga nekk borom xam-xam mbaa ngay sàkku mbaa nga bëgg mbaa nga leen di déglu, te bul nekk ko juróomeel kon da nga alko. Kon nag ñi leen di bëgg mooy ñiy jàppale seeni donga ci wàllu set, waaye ci wàllu lekk, waaye ci wàllu faju. Kon te lépp ñu ngi ciy taxawee di leen fóotal, di bu ci ku ci feebar ñu fexe fexe ba jàppale la ba suñu borom subhaanahu wa taala def ca tawféex. Kon ñooña ña nga ca daara yi di jàngale. Kon ñu ngi wax ci kàddu seen daara yëpp ne leen ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu yokk seen fan te yokk seen xéwal, rawatina soxna Umu Kalsoom Fay, kon sama yaay la moom. Di nuyu tamit soxna si soxna Mariama, moom tam wax dëgg yàlla kàddu yi macha allah, tey gis nañ ko saa bu ne mu di ko wax ak fenn fu ne mu di soññe nit ñi. Kon loolu daal li ci des daal mooy nañu góorgóorlu ci ni ko Sëriñ Saliou waxee, ci lépp loo xamante ne bi teg nañ ko suñ loxo, ñor saytu ba di ko saytu na mu ware, ña ko jël di ko joxe, ñu nit ñi di ko toppatoo boole muy delluwaat. Ndax ku ne xam ne dongab daara boo ko saytuwut rek mën naa jël bool bi sax sànni ko ci mbedd mi, ëllëg mu bokk ci bool yi manqué. Kon nag loola it ñu koy toppatoo di ko xool ba xam ndax bool bi yóbbu nga ko, bu ñëwee tamit nañ ko wormaal, raxas ko mu set, ñu ŋàbbaat ko yóbbuwaat ko ca ka nga xam ne moo yor tibb googan. Boo ko defee nag loola it danañu dimbale lool ci nañ ko waxee, ndax ni ko sëñ dara waxee léegi, lu ku ne xam ne ku jonjoog daara yi nga xam ne ñooy génn di wuti lu ñu am ci jamonoy nawet, loolu lu metti la tar lool ci sëñ daara. Kon ku leen ku dox seen diggante ak loola, yaa ngi leen dimbale, yaa ngi dimbale alquran, yaa ngi dimbale ñooñu alquran. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen ñaanal tawféex, di ñaan lii nga xamante ni bii mooy taxawaayu Touba ca kanam te Sëriñ Saliou lim ci yu tuuti yu bari lu ñu def, ñu ngi ñaan suñu borom mu kàttanal leen ba lépp loo xamante ni bii am ngeen yéene def ko ci daara ak ñooñ daara, suñu borom mënal leen loola. Ndax ni ñu ko waxee, dëkk bi moom daara la rek, ni ñu ko waxee. Sëriñ moom bi mu koy sanc it daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi ñëw ngir yar njaboot gi, waaye jàngal leen moo ko fi indi woon ci dëkk bi ci saayir. Kon nag bu demee ba dëkk bi toll nii mu toll, nañu xam ne daara ji rek moo màgg ba toll nii. Kon lépp lu waay def rek na ci sóoraale daara. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo ca nekk it liggéeyu sëriñ bi lañ yor. Ndax waxoon na li sama yitte ci sama dund te ma bëggoon ko te mënuma ko mooy dëkk Tuubaa ak jàngale alxuraan. Kon képp koo xam ne yaa ngi fi dëkk di jàngale, yaa ngi ci bëggu sëriñ bi. Waxoon ne alkitaab bustaani, téere bi mooy sama tool. Képp koo xam ne boo séenoon ma dal aw waar nga may ma mu xëy, nanga ma nekkal ci téere suñu borom bi. Kon ña ca nekk ñu nga ca ndigal sëriñ bi. Waxoon na it ne taalib yëpp mën naa leen a ñàkk, ñoom munta ñàkk ba mu des ñaar, ñaar la laay munta ñàkk. Ñu ne ko ñooñe kan la? Mu ne sëñ Daam Abdourahmaan la ak sëñ Mbàkke Buso, ndax ñoo ma taxawu ci li ma jafe woon. Kon képp koo xam ne mi ngi jànge ko yare na bokk na bàyyi xel na mi ngi bokk sëñ Daam Abdourahmaan Lo, waaye mi ngi bokk sëñ Mbàkke Buso. Kon nañu soññaat yëpp rek ñu góorgóorluwaat ci liggéey bi te jàppalante sàmm ñu. Yàlla na yàlla taxaw leen taxaw na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci taxawaay yi, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, muy suñu mbokk jàngalekati alquraan yi ak mbokki soxna yi ak ndey daar yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Liggéey bi ngeen gis nag jàkkaarloog moom mooy liggéey yëpp Touba ca kanam bi nga xam ne mi ngi koy taxawee, muy taxawaay yu am solo yoo xam ne ku ne xam ne xam na Touba ca kanam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci liggéey bi. Waaye nag lii ngeen gis tey dafa bokk ci liggéeyub daara, ndax ku ne liggéeyal Sëriñ Touba dara waru caa jiitu alquranul karim. Ndax sëriñ bi bi muy sanc dëkk bi, ku ne xam na ne li taxoon mu sanc ko mooy jàng ak jàngale. Waj'al u da'ban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Loolu nag moo waral xam goo xam ne Touba ca kanam xam na ko, loolu moo tax loola mu fas ci yéenee bay waaram. Ci bay waar googu nag mu jàpp ne dara daf caa jiituwul bëggug Sëriñ Touba gi te mooy alquranul karim, mu fexe ba def ci lu man bay ci waaram. Bay waar wi nag weesuwul fexe ba di jàngale alquran, waaye di jàppale ñiy jàngale alquranul karim. Jàppale googu nag moo waral lii ngeen gis. Jàppale googu moo waral lii ngeen gis. Touba ca kanam fas yéene jàpp ci njàngum alquran mi, waaye fas yéene jàpp ci Dundub gone yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan te xëy na seeni waajur seeni man-man demeewul noonu, ñu indi leen ci daara ji jox ko sëriñ bi, te sëriñ bi xëy na am na yéene waaye kàttanam mayu ko mu mën a yor donga yi, donga yi di wutu lu ñu am. Touba ca Kanam fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey boobu, jàppale leen ci wàllu dund. Yéeneem nag mooy daara ju nekk mu yoral ko boppam di leen dundal. Waaye olof yi dañoo wax ne daanu dajul suuf, te wàññi bu nekk ci benn lay tàmbalee. Moo tax nag mu fas yéene tàmbalee ci sensibiliser mboolem ñi nga xam ne ay soxna lañ di ay ndey daara dëkk ci koñ yi, mu sensibiliser leen fexe ba ñuy tibbal dongo yi. Tibb googu it waxu ko rek bàyyi noonu, waaye dafa jaayante wut ay ndab yu doy. Ndab yi ngeen di gis moo koy firndeel, ndax ndab yi ñu tiim mi ngi toll ci 1000 ndab ak 400, te lépp dañ koo fas yéene bàyyi fii ci Ndaamaatu, te njëkkoon nañoo indi 1000 ndab ca jamono ya ca gannaaw. Kon fii may wax ak yow, lépp boo ko boole mi ngi nekk 2000 ndab ak 400 yoo xam ne Touba ca Kanam jaayante na ko, fas ko yéene jàppee ci liggéeyub alquran bu tedd bii. Kon fas ko yéene ànd ak yéen, ngeen jàpp ci bu baax a baax te xam ne liggéeyal Sëriñ Touba la, ndax yëmul rek ci tibb ay ndab di ko indi, waaye moom sax fexe na bay taxawal ay daara. Ndax bu yàggul rek lu matul weer réalisé na daara ju am solo, mu nekk daaray tànneef joo xam ne dañ fay jàngale alquran di fa yare. Barki démb lañ ubbi daara jooju fii ci Gédé. Kon loolu dafa bokk ci liggéey yi nga xam ne Touba ci Kanam mi ngi koy taxawee ci dëkk bi, ak yeneen i liggéey yu am solo yoo xam ne mi ngi jëm ci daara. Te barki démb rek nii jébbal nañ leen ko, di ñaan sunu borom mu defal leen ci tawfiq ba ni ngeen ko bëggee, Touba ci Kanam bëggee ko noonu, mu amee noonu. Waaye mu dem ba law ci dëkk bi, ba Touba nekk exemple ci gone yi jàng alxuraan yaru te duñ génn ci mbedd mi. Loolu yomb na sunu borom, ñu ngi ko koy ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba noonu la ko bëggee woon. Donc bi jàng alxuraan ne teew si nañ ànd kook ñun, ndax liggéey bi kat bu mënee jàppandi soxna yi la, ndax ñoom ñoo jaayante di tibbal donge yi, ndax ku ne xam ne ne sarxe coobarewu la. Waaye di sant bu baax borom kër yi nga xam ne ñoo leen ko jàppandalal, ndax ñoom ñooy joxe. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, waaye di sant mbokki suñ daara yi nga xam ne it ñoom ak ñoom ñoo ko ànd, ndax ñoom bëriwuñ toog ci seeni daara, waaye dañ koo ànd ak soxna yi ba lii mën a am. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom mu defal leen ak jàppandalal ci liggéey bi, ba yéene yiñ ci am sunu borom jàppandalal ko ci barke Sëriñ Touba. Delluwaat di sant mboolem commission scientifique et culturelle ci njiitu sëñ Maam Mor mi ñu àndal, ak sëñ Maam Balla Gueye, soxna Maam Marema Jaxate ak soxna Oumy Faye ak sëriñ Sidi Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir liggéey bi yëpp. Waaye tàmbalee ca cant ga nag sëriñ Habibullahi mi nga xam ne moo jiite Touba ca Kanam ak mbooleem kilifay Touba ca Kanam yëpp, ñu ngi leen di sant ndax taxawaay bi ci seen taxawaay la amee. Ñu ngi wàcc foofu kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.